Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi balu ñëpp xaq, di baal ñëpp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci jukki ay waxtaan ak i jàngale yoo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko baaxee, muy alwasaaya annabawiya alchaamila li xayri al aajila wal aajila. Ay ndénkaane la yoo xam ne ñi ngi bàyyikoo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk ndénkaane yoo xam ne képp ku leen jëfe wala mu jëfe ci kemtulaay kàttanam, dina dajale yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira. Mbokk yi, ndénkaane yi dafay tënku ci ñetti mbir. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy xàllal yoon wi nga xam ne suñ ca jaaree dinañu mucc ci tooñ Yàlla, dinañ mucc itam ci mooy Yàlla. Waaw, waaye itam mu ñuy tegtal loo xam ne suñ ko defee, bàkkaar bu ñu am, Yàlla danañu ko jéggal, danañu ko effacer wala mu faral ñu ko. Mu dellu itam di ñu tegtal loo xam ne dina tax ba suñu digganteeg nit ñi mën a rafet. Kon ñett yi lañu bëgg a waxtaane ci ay laabire wala conseil wala ay orientation yoo xam ne ki Yàlla yónni woon baaxe nañu ko. Mbokk yi, ñett yee am solo, muy nan lañuy def ba moytu tooñ Yàlla, ba moytu merum Yàlla, muy benn. Ñaareel ba di nan lañuy def ba saa yuñ amee bàkkaar, Yàlla jéggal ñu ko, effacel ñu ko, faral ñu ko. Ñetteel ba mooy nan lañuy def ba suñ digganteeg nit ñi mën a rafet. Mbokk yi, lii de mooy ndénkaane yi, kon nañu bokk déglu ko bu baax a baax a baax. Mbokk yi, àdduna bii dey dund gu gàtt la. Bànneex boo fi mën a am, bànneex booba day du mujjee fudul nangam di amoon na fi, ay ba may toll ca nangam, ay ba may doon ndaw. Léeg-léeg nga gis góor gu màgget romb ay jeunes ñuy entraîner, di yëkkati ay poids, di daw, di appuyer avant. Góor ga ne leen: "Ay ba ma cay toll, sama moroomu góor mu ma mosaana songool de yëkkati la ba ca kaw, daaneel la." Kon ma ngay fàttaliku doole joo xam ne jeexoon na. Wala mu gis koo xam ne day yor oto yu rafet, mën a sañse, góor gi màgget na ko, amoon alal la, waaye alal ja wan na ko ginnaaw, mu naan: "Ay ba ma cay toll, restaurant bu ma masaana dugg de, ña fa nekk ñëpp maa leen di paye, ndax alal ji bari rek." Mbokk yi, kon àllaaxira mooy kërug sax ga. Kon àdduna, xéewal goo fi mën a am, bànneex boo fi mën a am, diggante bu gàtt la. Àllaaxira nag, bànneex boo fa mën a am day continuer, day wéy. Kon àdduna bànneexam wéyut, kon jërut mu lay saaditloo, waaye naqaram itam wéyut, kon jërut mu lay tiital de. Kon àdduna boog bànneexam wéyut, jërut mu lay bewloo. Bànneexam wéyut, jërut mu lay bewloo. Naqaram itam wéyut, kon jërut mu lay saalitloo. Kon li mata sonne mooy àllaaxira, te fiñ koy sonnale mooy fii ci àdduna, di fi jëf loo xam ne dina tax ba buñ fa amee bànneex muy wéy, fexe ba naqar ya fa am itam mu yam ci suñuy nopp rek, ñu yam ci di ko dégg te bañ koo dund. Man amila sayi'atan fala yujza illa mithluha, wa man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min fa ulaika yadxuluuna aljannata yurzaquuna fiha bi gayri xisaab. Kuy def lu ñaaw dina xam ne day def lu ñaaw du ndam, ndax Yàlla dina ko delloowaat lu ñaaw loola. Duma wax sax fay ko, ndax Yàlla moom amutuk fay. Lu ñaaw lu mu wax dane jazaan wifaqa. Waaw, ba muy wax lu ñaaw dane jazaan wifaqa, dañ leen a fay fay gu méngoog la ñu defoon. Kon dañ leen a delloo lañ defoon. Waaye ba muy wax lool, kon Yàlla dane jazaan wifaqa, muy lu ñaaw la.
Waaye ba muy wax lu rafet dana jazaan min rabbik, fay gu bàyyi ko ci borom bi la. Ndax boo defee lu rafet ba Yàlla fay lay xéewal, xéewal ya doon na xéewal yoo xam ne mënoo koo jëfal ak loo sonn sonn, munoo sonn ba jëf luy tax nga mérité woo àjjana. Kon Yàlla ku mu def jox àjjana rek fayu la de, waaye dala koo gëne, ndax àjjana kat kenn mënu koo jëfal. Moo tax kon ku def lu bon Yàlla delloo ko lu bonam, waaye ku def lu baax nag, kooka day Yàlla dina ko defal lu ko jomm, muy fa ulaika yadxuluuna aljanna, Yàlla dina ko dugal àjjana, di ko jox xéewal yu dul jeex, te nag day nekk de façon gratuite bi xeyri xisaab. Waaw, du ko ca laaj dara, du ko chantage. Moo tax kon képp ko am xel war naa fexe bay rafetal jëflanteem ak Yàlla subhanahu wa taala, waaye tamit war naa fexe bay rafetal jëflanteem digganteem ak mbindeef yi. Mbokk yi, kon lool yi day lañ bëgg a waxtaane tey. Mbokk yi, nan lañuy def ba jubóog Yàlla subhanahu wa taala? Nan lañuy def ba mucc ci mbugalum Yàlla? Nan la ñuy def ba am xéewali Yàlla yi? Nan la ñuy def ba suñu digganteeg Yàlla ñu di ci doxal lu rafet, di jëflanteeg Yàlla jëflante win bu rafet, di jëflanteeg mbindeef yi jëflante win bu rafet? Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jox ñu ndénkaaneem yu am solo yooyu, ndénkaaneem yu riche yooyu, ndénkaaneem yu mucc ayib yooyu nga xam ne làmboona yiwi àdduna ak alaxira. Mu nekk ci xadis boo xam ne Tirmidi moo ko solo, Tirmidi jële ko ci Abi Darrinil Xifaari. Xadis la boo xam ne Tirmidi moo ko solo, jëlee ko ci Abi Darrinil Xifaari radiyallahu anhu. Yonente bi salaam ne, yonente bi lii la wax sallallahu alayhi wa sallam, mu ne: yaa Aba Dar, ittaqillaha xaytuma kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa xaaliqi nnaasa bi xuluqin xasan. Wallahi tënku na, tegu na, gàtt na, am nay njariñ. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe na ñetti ndénkaane yu bokkul, ñetti ndénkaane. Ñetti yépp nag duma leen ko jóoral de, waxandoo leen ko, da leen di sonal, dama koy benn bennatal. Lan la njëkk a wax? Ittaqillaha xaytuma kunta. Ñu jàngat loolu, mbokk yi. Séquence boobu ci xadis bi day ndénkaane la, orientation la boo xam ne dalay digal yow jullit bi, wala man jullit bi, wala yéen jullit yi, wala ñun jullit ñi, ci ñu sax ci ragal Yàlla. Ragal Yàlla ci jamono juñ mën a nekk ak bërëb bu ñu mën a nekk, bu ñuy am, bu ñuy ñàkk, bu ñuy bég, bu ñuy mer, buñ nekkee ci naqar wala bànneex, waaye fuñ mën a nekk, ñu wéet, ñu wettiliku, fuñ ñu xame, fuñ ñu xamewul, fuñ ñu nawloo, fuñ ñu nawloowul, fuñ ñu respecté, fuñ ñu respectéwul, fuñ mën a nekk. Ay waay waay, nañu wettalikoo ragal Yàlla. Yàlla bum ñu soxla mukk di ñu ñàkk. Xanaa xamoo ku ragalul Yàlla mooy ki Yàlla soxla ba noppi ñàkk ko, ndax Yàlla fi mu ñu soxlaa mooy fi mu santaane. Kon fi la Yàlla soxlaa bum la fa ñàkk, waaye fi la Yàlla soxlaawul itam bum la fa gis kat, ndax Yàlla fi mu ñu soxlaawul mooy fi mu ñu teree. Defe naa kon leer na de. Ragal Yàlla mooy Yàlla fi mu la soxlaa bum la ñàkk, fi mu la soxlaawul bum la fa gis. Lii mooy ragal Yàlla de: ittibaaul awamir wala imtisaalul awamir wajtinaabu nawaahi. Ndeysaan, at taqwa mooy jëf ji nga xam ne wala jikko ji nga xam ne day dox diggante jaam bi ak def lenn lu xaraam. Taqwa, ragal Yàlla. Li anna taqwa Allahi taala hiya allati tamnacuka min alwuquci fi saairi almuharramat kalkadib walgishi walxiyaanati walzina walriba wa shurbi alxamri wa zulmi alaaxarina wa tadyici alsalawat. Waaw, ragal Yàlla, taqwa, mooy force intérieure bi nga xam ne mooy jikko ji nga xam ne, jom ji nga xam ne mooy dox diggante jaam bi ak def lenn lu Yàlla araamal. Kon ku ragal Yàlla day moytu di daw kemtulaay kàttanam lu dugg ci lu Yàlla araamal, day moytu lu Yàlla araamal, day daw lu Yàlla araamal kemtulaay kàttanam.
Kon mbokk yi, loolu luñ ciy déggee: ku ragal Yàlla du njaalo, ku ragal Yàlla du wax lu ca ginnaaw dëgg, muy du fen, ku ragal Yàlla du tricher, ku ragal Yàlla du wor, ku ragal Yàlla du lekk riba, du détourner alalu mbooloo, détournement de deniers publics, scandale financier yi, ay magouilles, ay blanchiment d'argent. Ku ragal Yàlla du ci dugg de. Ku ragal Yàlla du naan sàngara. Ku ragal Yàlla du tooñ moroomam. Ku ragal Yàlla du sàggane waxtuy julli. Ay waay waay, kon ragal Yàlla day mooy li nga xam ne moo mën a dox diggante jaam bi ak mooy Yàlla. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ne mooy Yàlla bokk na ci li gën a gën a dangereux. Moo tax nag bim ñuy dénk, lim ñu njëkk a dénk mooy nañu fexe ba ànd ak ragal Yàlla fuñ mën a toll. Waaw, bu saxee ci suñ xol, ñu gën koo suuxat, mu gën faa màgg, gën faa dëgër. Bu fa saxul sax, ñu jëmbat ko fa, commencé di ko suuxat, mu sax fa, màgg fa, dëgër fa. Waaw, ragal Yàlla mooy li nga xam ne Yàlla moom la dénk ñi njëkk ñi, moom la dénk ñu mujj ñi. Moo tax Yàlla ne: wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Waaw, Yàlla subhanahu wa taala nee na ñi fi njëkk ak ñi fi mujj, li ma bëgg ci ñoom di leen ko dénk saa yu ne mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla daal mooy li nga xam ne moom laa bëggoon démb, bëgg ko tey, bëgg ko ëllëg. Ba ñi fi nekkoon démb, loolaa leen doon digal. Ñi fi nekk tey, loolaa leen di digal. Ñi nar a ñëw itam, loolaa leen di digal. Ku bëgg a jubóog man daal, na nga ànd ak taqwa. Kon ku ragal Yàlla kay da nga texe àdduna ak àllaaxira, ko kay sikkuwul moom. Yàlla ne: wa man yattaqi llaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Kon ndeke ragal Yàlla porte bonheur la. Ragal Yàlla day joxe chance. Ku ragal Yàlla, loo yóotu jot ko. Bunt boo fëgg ci bunti yiw yeeg bunti xéewal yi, ñu ubbil la ko. Looy wut mu yomb la. Waaw, kon ndeke muy Yàlla sax day umaate. Njaalo yu bari, naan sàngara yu bari, wax lu dul dëgg, wor, rambaaj, yooyu yëpp ndeke day um nit ki. Ngay wut liggéey rek doo ko mën a am, wala fu ñu la jël dàq la. Nga jàngandoo nit ñi, ngeen tolloo benn diplôme, ñu dem a dem ba chef la. Ay waay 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 waay, waxuma nag ne ku amul liggéey ku ne danga ragalul Yàlla de, waaye ragal Yàlla dama ne mën naa joxe loolu. Am na nag ñu Yàlla di nattu, ñu am xam-xam loolu, duñu am liggéey wala compétence. Fekk rek Yàlla da leen a bëgg a musal ci baan ci mbugal, da leen a bëgg a musal ci bew, wala daa am xéewal yum leen dencal. Mbokk yi, ragal Yàlla ak àjjana aka mën a yombal aljanna, ndax Yàlla moo ne: innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Waaw, nee nañu ragal Yàlla kenn du leen dugal, kenn du leen jiitu àjjana. Kon xam naa kenn du leen dugal, maa ngi doon jiwum, waaye jiwuma sax de, ndax kenn du leen dugal safara. Kon ñi ragal Yàlla kenn du leen jiitu àjjana, kenn du leen ëpple ca jardin ya. Kon àjjana, gisoo nit bu tabaxee këram, bëgg kër gi am confort, kër gi neex, dafay def lan? Jardin ak i piscine, jardin ak i piscine. Moo tax nee na ñi ragal Yàlla ëllëg yowmal qiyaam, nee na àjjana du leen ump, waaye dex ya fa nekk muy piscine ya du leen ump. Kon danañ nekk ci ay jardin, danañ nekk ci àjjana, ay jardin wër leen, ay dex wër leen, magum piscine. Yàlla toogal leen ci chaise dëgg nag, ci chaise dëgg dara gënu koo neex. Dalal leen ca daluwaay ya nga xam ne ay hôtel cinq étoiles la, daluwaay ya nga xam ne ñu dëggu woon rek ñoo cee am accès waay. Kon nag lii moom, ku ko Yàlla defal ku ne raw nga de. Xanaa xamoo ragal Yàlla mooy héritage bi gën a riis bu bàyyi di bàyyil doom. Ndono li ngay bàyyil doom, da ngay gis koo xam ne fu ne dina fa jënd terrain, tabax ko di louer, fu ne mu ubbi fa magasin, fu ne mu ubbi fa usine, fu ne mu jënd fa ay tool. Bien yi day dajale rek, bien wu mondain yi, muy bien wu àdduna yi. Buñ ne ko: waaw, yow daal sa boutique yu bari yi, sa magasin yu bari yi, sa kër yu bari yi, Mu ne bañ njaboot gi jaaxle rek, damaa xam ne mag laa te damay dem te bëgguma fee bàyyi samay doom ak jaaxle. Waaye yow, ndax yow bàyyil nga leen fi ndonay xam-xam? Ndax bàyyil nga leen fi ndonay alquran, jàngal leen alquran? Ndax bàyyil nga leen fi ndonay ragal Yàlla, jàngal nga leen fiqha, jàng nga leen tawxid, siira nag, xadis nag? Ay waay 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 waay, oto ya ngi leen fi bàyyil muy rafet, wala kër ya, ah, wala ndeysaan terrain yu bëri ya, wala magasin yu bëri ya, boulangerie yu bëri ya. Ay waay waay waay, ah, bàyyi leen woon ak alquran a ko gën de. Yaroon leen ci julli, yaroon leen ci tabe, yaroon leen ci moytu njaalo, moytu fen. Looloo ëppoon solo fuuf, mooy richesse bi gën a am solo. Waaye nag malheureusement duñ ko bàyyi xel. Moo tax Omar Ibnu Abdul Aziz ma ñëpp mii noon ca ragal Yàlla ga, ba mu demee bay bëgg a faatu, ndeysaan, dañu ko laaj ab laaj ne ko: maada tarakta li awlaadika ya Umar? Fa qaala: taraktu lahum taqwa Allah, fa in kaanuu saalihin fallahu yatawalla salihin, wa in kaanuu gayra dhalik falan atruka lahum ma yuciinuhum ala macsiyati llahi taala. Omar ibn Abdul Aziz, ku ne xamoon na ko ci na mu yore woon nguur, waaye nguur ga day dafa ci doon faj soxlay askan wi, di liggéeyal société bi, di liggéeyal réewam, waaye daawu ci faj soxlay boppam. Daawut utiliser alali mbooloo ngir jéem a jekk wala ngir di fexe ak njabootam jekk mukk. Waaw, li mu amoon lépp da koo delloo ci mbooloo mi, waaye daawut def li ñu tuddee enrichissement illicite, di sukkandiku ci nguur, alali nguur, ngir nekk milliardaire. Loolu day Omar Ibn Abdul Aziz daawu ko def mukk. Moo tax nag ndeysaan bi mu demee bay sukuraat, ñu gis ko ak ni mu tumurankee, te bu ko neexoon yore milliard de, waaye tumurànke na, naru fee bàyyi dara. Mu mel ne nag ca jamono jooja ñi xamul dañ ko yërëm, naan ko: ay waaye Omar Ibn Abdul Aziz, yow yaa ngi doon gérer ay milliards, bu la neexoon nga bàyyi fi njaboot goo xam ne ku ne ay milliardaire lay doon. Waa léegi yow alal ji yépp delloo nga ko ci jullit ñi, delloo nga ko ci citoyen yi. Waa sa doom yi loo leen fi bàyyeel? Bàyyi woo fi kër, bàyyi woo fi ay tool, bàyyi woo fi ay boutique. Sa doom yi kon dinañ tumuraanke sa ginnaaw de. Omar ibn Abdul Aziz ne leen: bàyyil naa leen fi lu gën kër, lu gën ay tool, lu gën ay compte bancaire, lu gën ay avion, lu gën ay oto. Waaw, ñu ne ko loolu lu mu doon? Loolu de xanaa du bien matériel? Mu ne déedéet, du bien matériel, bien spirituel la. Ragal Yàlla laa leen fi bàyyeel. Richesse matérielle bàyyeewu ma leen ko, waaye richesse spirituelle laa leen fi bàyyeel. Te ragal Yàlla nag moo gën ci ku baax, ah, moo gën ci ku baax. Alal du dara, ndax alal moom gënut. Ragal Yàlla moo gënoon ma bàyyi leen fi alal. Waaw, ragal Yàlla, jox leen ragal Yàlla mu doon seen ndono, mu doon li ñuy wettalikoo sama ginnaaw, moo gën ma bàyyi leen fi alal. Mu ne waaw, li tax ragal Yàlla amul moroom mooy su ma leen fi bàyyee te ñu fas yéenee jaar ci yoonu mbaax di wettalikoo ragal Yàlla, kon day mel ne bàyyi naa leen ak Yàlla, te Yàlla nag moo féetewoo ñu baax ñi, te Yàlla kum féetewoo dana la taxawu. Taxawu bi Yàlla nag moo gën sama taxawu man mu ñàkk solo mii, ndax kat su ma leen fi bàyyiwuloon ay milliards te Yàlla seetaan leen, milliards ya day seey ci benn bés. Kon buñ baaxee, ragal Yàlla gën ci ñoom de. Waaw, ndax su ma leen fi bàyyilee ragal Yàlla tañ fas yéenee nekk ci yoonu mbaax, fu ma leen féete woon rek Yàlla dana leen féete fu ko raw. Looloo tax may leen ragal Yàlla moo gën ci ku baax. Mu ne suñu bonee itam, bàyyi leen ak alal gënut, ndax su ma leen fi bàyyee alal, su boobaa dañuy dimbale ko alal ja rek di mooy Yàlla, di mooy Yàlla. Bari na koo xam ne danga koy gis du naan sàngara, du njaalo, du def benn bàkkaar, fekk ak ñàkk la rek, daa amul lu mu ko defee. Mais bu doon am lu mu naanee sàngara, bu amoon ay milliards léegi tey mu naanee sàngara, ñu naan diw dafa soppiku, diw dafa soppiku. Boo amoon ay milliards léegi tey muy ànd ak ay xale yu jigéen di mooy ak ñoom Yàlla, ñu naan dafa soppiku, fekk soppiku wutoon de.
Lam doon wane melokaanu tumuranke la, dafa ñàkkoon pexe dong, waaye musta baax, jubadi rek la defoon. Waaye dadi nag bañ ko daan gis muy maandu ci jigéen ñi, di maandu ci sàngara, nekkul ne ak mbaaxa ko laloon de, déedéet, waaye daa amutoon lu mu naane sàngara, daa amutoon lu mu demee ciy jigéen, loolu doo nga tax. Waaw, moo tax nag Omar Ibnu Abdul Aziz ne man daal gis naa ne bàyyee leen ragal Yàlla mu nekk seen héritage moo gën a wóor. Waaw, ndax alal moom buñ baaxee gënul ci ñoom, buñ bonee gënul ci ñoom. Waaw, ndax suñ baaxee, bu ma leen bàyyee ragal Yàlla ñu sax ci njub, su boobaa Yàlla ginnaaw ñi ragal Yàlla la àndal dina ma wuutu ci ñoom. Waaw, waaye imaginez-vous tey ma bàyyee leen feek alal te naruñoo baax, su boobaa dañuy dimbali ko alal ji rek di mooy Yàlla. Loolu tax gënul. Xam nga ne ki naan man de duma liggéey dara ndax sama papa am na alal. Waaw, sama papa am na alal ju ne gàññi, kon jërul may sonal sama bopp di liggéey. Waaw, ndax su faatoo rek ma donn ci alal ji. Ah, su boobaa bu donnee alal ji moom mbaa du ko foowe. Waaw, lu jara bàyyi xel la. Njaboot goo yërul di leen bàyyil alal wóorul, ndax dinañ yàq sa bopp, seen bopp boog dinañ utiliser alal ji di naan sàngara, di njaalo, di carte, fu ne ñu taxawaalu fa, mën nañoo dem bay rey nit. Su boobaa nag ñoom yàqu nañ ci sa alal ba noppi itam, mbaa Yàlla du la ci mbugal sax, yow mi leen fi bàyyil alal ji leen di dimbale ci mooy. Mbokk yi, kon ragal Yàlla lu ama am solo ngoog. Waaw, kon mooy ndénkaane bu njëkk bi. Ñaareelu ndénkaane bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne wa atbi'i sayyi'ata alxasanata tamxuha. Séquence bi itam bu am solo la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi lay digal yow jullit bi, di ma digal man wala yéen wala ñun ñëpp rek, ñu bañ a nuur ci mooy Yàlla, ñu bañ a xuus ci mooy Yàlla. Naam nag rëccile day am léeg-léeg, léeg-léeg nga rëccile rek daal di commencé jëw, wala nga rëccile rek nara fen, wala nga rëccile rek nara dugg ci jigéen. Waaye su boobaa na nga arriéraat tuub. Kon bàkkaar boo ko jubee sax gaawal arriéraat. Boo ci duggoon sax ci néegu bàkkaar, bul toog ca lal ba, bul toog ci chaise ba. Boo yëgee ne néeg bi néegu bàkkaar la rek, gaawal génnaat, nga tëj bunt bi te nga tuub jéggalu Yàlla. Ndax kat ragal Yàlla li muy am am solo nag tekkiwul ne maanaam day doon ab garantie boo xam ne day dox sa digganteeg mooy Yàlla, déedéet. Ragal Yàlla, nit mën naa ragal Yàlla ba noppi Yàlla nattoo ko mu dugg ci mooy Yàlla. Waaw, waaye ragal Yàlla daal doonut policier wala gendarme buy yor cravache di la dóor rek naan la force doo mooy Yàlla, déedéet. Waaye ragal Yàlla da lay signaler rek, feu rouge la rek wala feu vert bu lay signaler danger bi nekk ci mooy Yàlla, jeex na. Waaw, waaye ragal Yàlla munta garanti kenn ci ne doo mooy Yàlla, déedéet, déedéet. Ragal Yàlla du forcer kenn ci bañ a mooy Yàlla, déedéet. Waaye nag dala ci yee rek. Ragal Yàlla dalay yee, may la jom ba nga mën a bàyyi mooy Yàlla yi, di moytu bàkkaar yi. Waaw, maanaam daal nga fexe ba doo mooy Yàlla, mooy Yàlla yu ëpp, doo dajale ay bàkkaar. Waaye doomu aadama nag dafa matadi, zéro faute amul fenn. Doomu aadama boo xam ne zéro faute amul, benn faute amul. Kon léeg-léeg nga rëccale def bàkkaar wala mooy Yàlla, waaye saa yoo yëgee ne rëccale nga dugg ci bàkkaar wala mooy Yàlla rek, gaawal génnaat. Waaw, te nga bëril ay jaamu Yàlla. Maanaam soo defee benn mooy Yàlla, da ngay teg ca wet ga jaamu Yàlla yu bari. Mi ngi mel ne boo amee benn tache wala tilim nga bëgg mu dañ, danga koy sottil ndox mu ko ëpp. Sa yére bu amee benn tache wala benn tilim, danga fay sotti ndox moo xam ne quantité boo xam ne ci ndox mooy ëpp quantité tache ba wala tilim ba. Léegi tey tache ba day dañ, tilim ba day dañ. Kon saa yoo juumee ba dugg ci mooy Yàlla wala bàkkaar rek, da ngay fexe ca wetu mooy Yàlla ga wala bàkkaar ba nga def fa ay tuyaaba yu ëpp doole mooy Yàlla ga wala bàkkaar ba. Mooy Yàlla ba day dem, bàkkaar ba day dem. Mi ngi mel ne nga gis benn toilette yi buñ koy raxas, nu ñuy def? Dañ fay def eau de javel, dañ fay def, buñ ko raxasee ak omo wala saabu ba mu set, dañ fay def eau de javel wala grésil pour mu étouffer xet yu ñaaw ya, xet yu naqadi ya. Lu jar a bàyyi xel la. Kon boo juumee ba def bàkkaar rek, fexeel ba éliminer bàkkaar ba. Niñ koy éliminer mooy ca wetu bàkkaar ya danga cey toftal ay jaamu Yàlla yu bëree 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 bëri.
Moo xam ay woor lay doon, woori naafila, moo xam julli naafila lay doon, moo xam aj Màkka lay doon wala umra, moo xam saraxe lay doon, moo xam qiyaamul layli lay doon, moo xam jàng alquran, moo xam jokk mbokk. Waaw, dafa am benn bis benn waay ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, am laaj bu mu laaj. Laaj booba de yonente bi sallallahu alayhi wasallam indi na ca njàngale mu rëy rëy. Waajalum wax, dafa ñëw ci yonente bi mu ne ko: yaa rasulallah, inni aalajtu imra'atan fi aqsa almadina wa inni asabtu minha ma duna an amassaha fa ana hadha faqdi fiya ma shi'ta. Fa qaala lahu Umar: laqad sataraka Allah, law satarta nafsak. Qaala: falam yarudda annabiyu sallallahu alayhi wa sallam shay'an. Faqaama arrajulu fantalaq, fa atba'ahu annabiyu sallallahu alayhi wa sallam rajulan da'aahu wa talaa alayhi hadihi al-aaya: wa aqimi as-salaata tarafay nnahaari wa zulafan min al-layl inna alxasanaati yudhibna as-sayyi'aat dhalika dhikraa liddaakiriin. Ndeysaan, ndeysaan. Fa qaala rajulun min alqawmi: ya nabiy Allah, hada lahu xaasa. Qaala: bal linnaasi kaafa. Allahu akbar. Waaye lii am na solo kat. Ci gàttal, buñ ko bëggee tekk, dañuy wax ne dafa am benn bis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam toog ak soxaaba yi ba si yàgg, am benn waay bu jóge fële ñëw ca jotaay ba, nuyoo, ñu fay ko. Mu ne: ah, yow mi Yàlla yónni, man day jaaxlee ma indi de. Mu ne ko: luy sag jaaxle, lu mu doon waay? Yonent bi ne ko: man day déggal waaji boog, ngeen baal ma de. Waaji moo wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: man day jaaxlee ma indi. Yonent bi ne ko: loola jaaxal? Waaji wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: man day damaa dem ba génn dëkk bi, damaa dem ba génn dëkk bi, ma gis benn jigéen. Waaw, waaye jigéen googu daal xam naa ne am naa faiblesse am. Jigéen ja daal luqi na sama bët. Lool nag day am. Góor moom ak loo baax baax, moo xam sëriñ nga wala imaam nga wala ustaas nga, am njàng dana la xamal lu bon rek ak lu baax, waaye du la forcer ci def lu bon, ci def lu baax, du la forcer ci bàyyi lu bon. Am njàng li muy jariñ mooy xamal la lu baax, xamal la lu bon, xamal la ne la lu baax a gën, lu bon a jara moytu, waaye du la forcer ci def lu baax, du la forcer nag ci bàyyi lu bon de. Moo tax nit ñi nag foofu lañ juume, dañuy jàpp ne yow soo xasee ba jàng rek, njàng mi moom day mel ne policier wala gendarme yor cravache, saa yoo naree def lu baax rek, saa yoo naree def lu bon rek, mu dóor la nga dëppaat. Déedéet. Ki jàngul ni mu mënee naan sàngara, noonu la ki jàng mënee naan sàngara. Ki jàngul ni mu mënee njaalo, noonu la njaalo noonu la mënee dal ki jàng. Waaw, wax lu dul dëgg ni mu mënee dal ki jàngul, noonu la mënee dal ki jàng, noonu la mënee dal sëriñ bi, noonu la mënee dal imaam bi. Waaw, loolu lu jar a bàyyi xel la. Te gis jigéen bëgg ko itam day am. Te góor ak jigéen, li ma leen waxoon, garantie amu ci ak loo baax baax. Waaye dafa dem ba ca bay bëgg a génn dëkk ba rek, nee na mu gis benn jigéen, jigéen ja luqi bëtam. Waaw, jigéen ba séduire ko. Waaw, mu bëgg jigéen ga lool. Booba nag nan la def? Nee na moom waa ji mooy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne daal bi ma gisee ndaw si, ndaw si fitnaal ma lool, taaru ci man lool, luqi sama bët. Wax dëgg Yàlla daal wéet naa ak moom, bànneexu ci moom, fo ci moom, waaye nag jotumaa egg ci moom, maanaam jotumaa def ak moom rapport, mais xam naa ne daal jot naa fo ak moom ba yëg sama bopp. Daan ne ko nag bu fekkee ay daan da ci am, gaawal teg may daan wala sanction, gaawal sanctionné ma, moo xam bu dee ay dóor la dóor ma, bu dee xas la xas ma, bu dee mettital tëj la tëj ma, bu dee tëj moo ci war, tëj ci kaso, emprisonné ma. Waaye keroog daal laata waajay tontu, Seydina Omar moo ne ca tonet, maanaam laata yonent bi sallallahu alayhi wasallam di tontu waaja laa bëgg a wax. Laata yonent ba di tontu waaja, Seydina Omar moo dogandu waaja ne ko: hee yow, ba ngay wéet ak jigéen ngay, ñun fekke wuñu, fekke waanuñ, yonent bi fekke wuñ, fekke waanul, Yàlla suturaal la ba nga foo ak jigéen gi, looy ñëw di weere sa bopp? Bu la Yàlla suturaalee kay, da ngay suturaal sa bopp, loolu moo dig nite. Yonente ba ne ci Yàlla xam ne Omar wax na dëgg nag. Wiit nga ak jigéen, am na ñoo xam ne luñ def ak jigéen dañ koy wax.
Bu leen jigéen gu rafet rombee, ah, ndaw si mas naa koy gérer de, sama booy la woon, yàgg nañoo def lu ne, commencé di tudd ba ngay wéet ak moom ak foo ya nga daan foo ak moom yooyu. Déedéet, ba ngay wéet ak moom da ngeen a tëjoon néeg di nga tëj néeg def dara, Yàlla suturaal la, ngay ñëw di weer sa bopp. Mais ku nite du ko def. Moo tax Seydina Omar bi mu waxee li, yonent bi dana cell, xam ne li Omar wax dëgg la. Waaja sol ay dàllam ne mott di dem. Ba mu wanee ginnaaw rek, yonent bi wax ci saxaaba yi ne dabal leen ma ko. Am ko mu wax ci saxaaba yi ne ko demal nga dabal ma waaji. Saxaaba boobu daal di jóg dem dab waaji ne ko kaay wuyu yonent bi. Waaji ñëw. Yonent bi waaji ñëwee, Yàlla yonent bi jàngal ko aaya bi. Waaji bi mu ñëwee, yonent bi jàngal ko aaya bi, muy lan? Fi Yàlla ne wa aqimi solata tarafay nnahaari wa zulafan min al-layl inna alxasanaati yudhibna sayiat dalika dikra lidhakirin. Aaya bi Yàlla dane na ngeen fonk julli bëccëg yi ak julli guddi yi. Tarafay nahaar mooy salaatu subh wa dhuhr wal ASR. Na ngeen fonk julli bëccëg yi, muy julli suba ak tisbaar ak tàkkusaan. Wa zulafan min al-layli muy salaatul maghrib wal isha. Na ngeen fonk julli guddi yi, muy julli timis ak geewe. Kon Yàlla mi ngi santaane ñu fonk julli juróom yi. Waaw, waaye nee na itam saa yu ñu juumee ba def bàkkaar, nañu toftal ca wetu bàkkaar ba ay tuyaaba yu bëree bëri, tuyaaba yu bëree dina ko effacé. Kon nit bu juumoon ba jëw, wala mu juum ba fen, wala mu juum ba xas as gor, wala mu juum ba lekk alal ju lewut te teyu ko, na jàpp ne def na bàkkaar. Jëw bi bàkkaar la, xas bi bàkkaar la, rambaaj bi bàkkaar la, alal ju lewut jooju bàkkaar la. Bu ko defee nag, ni muy def mooy na tuub ba noppi ca wetu bàkkaar ba, bu dee benn bàkkaar la woon, mu teg ca 10 tuyaaba wala 1000 tuyaaba wala 100 tuyaaba wala 5 tuyaaba. Su ko defee buñ ko naree mbugal ca bàkkaar ba rek, Yàlla day xool 10 tuyaaba yooyu mu teg ca wetu bàkkaar bi, wala 10 yiw yu baax yooyu mu teg ci wetu bàkkaar bi. Bu ko defee Yàlla mën na koo jéggal bàkkaar bi, effacel ko ko. Kon kenn ku ne na fexe ba li muy def ci ay tuyaaba na ëpp li muy def ci bàkkaar. Waaye nag ñàkk a def bàkkaar moom, mucc ci bàkkaar à 100% moom, ah, néew ma munta nekk, waaye lu jafe la nag. Dañuy wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu waxee loolu ne képp ko defati benn bàkkaar na ca toftal 10 tuyaaba, 10 yiw wala 5 yiw wala 20 wala 100 wala ay junni. Ñu ne ko waaw, léegi lii moom ndax waa ji rek lañ ko jagleel waaye wala ñun ñëpp mën a am chance boobu? Waa ji rek lañ jagleel su defee benn bàkkaar bu ca toftalee 10 tuyaaba, 10 tuyaaba jooju effacé benn bàkkaar bi, wala jullit ñëpp am chance boobu? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bal linnaasi kaafa, nee na nit ñëpp am chance boobu, jullit ñëpp, jullit bu mu mën a doon, saa yoo rëccalee def bàkkaar, bëgg Yàlla musal la ba bàkkaar boobu doo ko yóbbaale alaxira, da ngay fexe ba benn bàkkaar boobu nga toftal ci wet ga 10 tuyaaba wala 20 tuyaaba, wala daal tuyaaba yi daal na ëpp li mu bàkkaar yi. Su boobaa tuyaaba yooyu dana effacer bàkkaar bi. Kon mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ñaareelu séquence bi tegtal nañu nan la ñuy def ba mën a set ci bàkkaar. Muy foo defee benn bàkkaar rek, defal ci wet ga 10 yu baax. Saa yoo defee benn bu bon rek, gaawal nga def 10 yu baax. Benn jëw nga def, wala benn fen, wala benn rambaaj, wala benn xas, wala benn lekk alal bu la lewul, toftalal ci wet ga nga woor 10 fan rek ci misaal, wala nga saraxe ay junni, wala nga naafila 10 rakka wala 100 rakka, ça dépend. Su boobaa mu effacé la bàkkaar bi. Kon nañ taxawandi foofu ci ñaareelu séquence bi, ñëw ci ñetteelu séquence bi. Ñetteelu séquence bi mooy suñu bëggee suñu diggante rafet, suñu bëggee jëflanteeg nit ñi jëflante yu rafet rafet, suñu bëggee rafetal relation yi, suñu bëggee raffermir les rapports sociaux wala les relations sociales wala les relations humaines. Loolu yonent bi salaam loolu la ñu tegtal ci fi mu waxee ne wa xaaliqin naasa bi xuluqin xasan. Mbokk yi, fii itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam dalay digal yow jullit bi, di ma digal wala mu leen di digal wala mu ñuy digal ñun ñëpp ci suñu bëggee suñu digganteeg nit ñi neex, suñu digganteeg nit ñi ñoŋ, suñu digganteeg nit ñi rafet, nan lañ koy defee? Mooy nañu fexe bay jëflanteeg ñoom ci jikko yu rafet rek, ci jikko yu rafet, makaarimul axlaaq, jikkoy sang. Mooy nañu dëggu, nañu wóor, nañu mën a sàmm kóllëre di ko matal, nañu wàcce suñu bopp, toroxlu, toroxlu, Suufeel suñu bopp, modeste, nañu ànd ak modestie. Nañu fexe bay rafetal suñu digganteeg suñuy dëkkandoo. Nañuy fexe bay nuyoo. Nañuy fexe bay nekk niti jàmm. Nañu bëgg yiw. Nañu yéene ñépp jàmm. Ko am soxla nañ ko ci taxawle, ko am soxla nañ ko ci jàppale. Waaye léegi seetaanante gi bëri na de. Wax naa leen ci waxtaan wee passé ne jamono ji crise de confiance moo am. Kenn amatul ci moroomam confiance. Fi mu ne nit ñi booy wax ak ñoom, kenn ku ne dangaa jàpp ne yaa jub, sa moroom dëng. Koo wax mu ne ah, jamono ji day wóoratul de, jamono ji day kenn jërta wóolu. Waaye nag man koy seetal boppam de. Pour moom nag moom jar naa wóolu, moom mooy ki jub ki, mooy ki jara wóolu. Waaye daal ñeneen ñi ñoo jara ñàkk a wóolu. Waaw. Hee, boo naree dénk alal mu ne hii, sama alal duma ko dénk kenn. Hee, samay doom kay wóoluwuma ci kenn. Waaye nag pour moom nag moom ku mat a wóolu la. Xam nga nit ñi bu ñu ñàkk a wóolu ñeneen ñi, duñ suuraale ne ñoom ñu mën a nekk la ñu ñàkk leen a wóolu, lu mën a nekk la ñu ñàkk leen a wóolu. Moo tax ma waxoon leen sànq ne leen léegi jamono ji nit day am ay problème boo xam ne wallahi soxla woon na ñu conseiller ko, xelal ko mu génn ca problème ba, ñu utal ko solution. Waaye léegi jamono ji ku amati problème danga koy wéetoo. Booy confier wu sax yaa ngi dem ci émission fait divers yi, ay xalaas ak i tës ak yu mel noonu, wala émission fait divers bu mën a doon, ñu jàllale la ca rajo ba wala télé ba wala internet ba wala médias sociaux yi wala jumtukaayu xarala yi, moyen technologique yi, moyen de communication yi, foofu lañ lay jàllalee pour nit ñi wutal la solution. Ndax lan? Ki nga bokkal ndey ak baay wóolu woo ko, doo ko dénk, doo ko wax say secret. Am na nuy demee sa ndey sax doo ko wax say secret, wala sa baay wala sa xarit wala sa soxna wala say dëkkandoo. Sa soxna sax léegi lim lay jege-jege, sa alal lépp doo ko ko wax, say business yëpp doo ko ko wax, ndax yaa ngi ragal mu tojal la, mu mere la benn bis rek toj say secret. Waaw, wala mu xase la ko léeg-léeg. Waaw, ginnaaw jamono ji da ngay am problème, dem ci sa xarit koo xam ne nee nga mooy sa xarit wala sa mbokk wala sa doomu ndey wala sa dëkkandoo, nga di ko wax say problème, tegal ko sa problème, tegal ko sa cas, bëgg mu indi la solution. Ndeke yow jamono ja ngay wax sa problème ma ngi lay enregistré, daal ne waaw kay jàpp naa kaañ nag, day jéem a rëy rëylu, day jéem a tiitaru di wane ndekete moom nii la fee seeki bor, ndeke moom dañ koy bëgg a tëj police, ndeke moom daa tëddee doomu jàmbur, ndeke daa détourné alalu mbooloo. Dem ci say noon nag teg ko fa nag, teg fa son ba. Waaw, mën na koy envoyé te sax di ko partagé ci ay WhatsApp ak médias sociaux. Da ngay xëy xëy rek gis sa bopp ci YouTube bi wala internet bi, Wala bu la enregistré wul wala mu filmer la ndànk, ah, na ma Yàlla baal, boo ko waxee say secret wala sa problème, au lieu que mu indi la solution, mu déglu la, di la gën a enquête, ngay gën a wax, di la gën a enquête. Xanaa nii nga ko defee, waa nu mu demee, da ngeen a wéetoon, nga ne ko ah man de damaa tëddee doomu jàmbur. Waaye yaa ko forcé wala forcé woo ko, yaa ko fekki seen kër, da ngeen a wéetoon, kan moo njëkk a provoqué morom? Enquête la, enquête la ba xam cas bi ni mu demee, détail yëpp de A à Z. Bu toogatee ki say noon nag mu weer la. Waaw, jàpp ne loolu da koy day yëkkati ko dam wàcce yow sa grade. Jamono ju doy waar la. Moo tax nag makaarimul axlaaq yooyu, muy jikko yu rafet yooyu, moo ñu manqué. Moo tax léegi relation humaine yi xaw a détérioré wu. Relation humaine yi, les relations humaines dafa détérioré wu. Waaw, il y a une grande détérioration au niveau des relations humaines, une grande détérioration. Waaw, jikko yi moo wàcc, jikko yi moo paan. Xaw ma nu ñuy def nag ba dépanner ko. Détérioration bi am ci relation yi, nan la ñu fexe ba redressé waat ko, delluwaat ci alquran ak sunna? Waaye ñun nag ñu ngi gën di dellu ci tubaab bi rek, ci tubaab bi rek, ak suñu bakkan ak suñu bànneex. Waaw, waaye daal fekk wóoloonte wuñ suñu diggante du rafet. Mbokk yi, ku am problème nañ ko jàppale ba problème am am solution. Mbokk yi, digganteeg waajur, birrul waalidayni, nañu rafetal suñu waajur, fonk leen, yërëm leen, respecté leen, nañuy jokk mbokk. Mbokk yi, jikko yu baax yooyu day tey jii lañu ko gën a soxla, ndax dafa nekk ay valeurs humaines yoo xam ne su amee rek Li ñuy wax cohésion familiale, cohésion sociale day am. Cohésion sociale dafa jafe ci jamono ji, ndax toutes les valeurs tendent vers la disparition. Jikko yu baax yépp a ngi bëgg a naax saay, mbokk yi. Kon nag nañu gën a bàyyi xel loolu. Waaw, ndax lu bëree bëri ci nit ñi suñ jamono ji, Yàlla nañu Yàlla gindi, waaye ñu bëri ci nit ñi day góorgóorlu ci àq Yàlla sax lañ gën a man ci góorgóorlu ci àqi nit ñi. Ndax lan? Xëy na li ñuy góorgóorloo ku si néew ci àq Yàlla mooy bañ ku leen yedd. Moo tax dinañ fonk julli, waaw, bañ ku leen wax ne yéen a tàyyel ci jaamu Yàlla, yéen a sàggan, wala ku leen wax ne yéen de du ngeen ay jullit. Moo tax léeg-léeg fonk julli gi moom mën nañ cee jàmbaare, fonk woor gi itam mën nañ cee jàmbaare, ngir bañ ku leen wax da ngeen a ñàkk jom, ngir bañ ku leen wax da ngeen a ñàkk jom. Waaw, mën nañu jaamu Yàlla de, waaye seen digganteeg nit ñi lañ dul góorgóorlu nag. Waaw, kala dàq julli, dàq laa woor, moo la dàq jëw, dàq laa wax lu dul dëgg, dàq laa rambaaj, dàq laa wor, dàq laa lekk alal ju lewut, dàq laa yàq derus gor. Làmmiñ yi moom duñ ko jéem a freiner. Loolu Serigne Cheikh Tidiane waxoon ne mettre un frein sur la langue, waaye ñun nag nous ne savons pas mettre un frein sur nos langues. Waaw, ni ngay freiner saw fas wala ngay freiner oto bi wala moto bi, làmmiñ dañ koy freiner di. Oto bi bu bëggee déraper doo ko freiner, mais làmmiñ nag su bëggee xas wala mu bëgg jëw, nga xam ne lii ngay bëgg a wax xas la wala jëw la wala fen la wala yàq der la, freiner ko mu bañ a àggale. Feek àggoo foofu de sëngam matul. Feek àggoo ci moytu di violer àqi jàmbur yi, sa ngëm matul. Yàlla lu mu ñu waxoon daf ne laa xayra fi kathirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw macrufin aw islaaxin bayna annaas wa man yafcal dalika ibtigaa mardati llah fa sawfa nutihi ajran azima. Nee na yéen a ngi wootente rek, kenn ku ne di woo sa morom naan kaa ñu gisee ma wax la, kaa ñu gisee ma dëy la, kaa ñu gisee ma wax la secret. Waay, léeg-léeg am ñu naan kaa ñu teg dil. Yéen a ngi wéetoo rek di dëyante, waaye day seen dëyante yi day dara neexu ci Yàlla lu dul dëyante yi may bëgg a wax. Seen dëyante bu jëmul ci ñett yi neexul Yàlla de. Dëyante bi saf Yàlla, bi neex Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day jëm ci benn ci ñett yi. Muy lan? Nga fekk ku nay, nga di ko conscientiser, di ko yee ci tuyaaba ji nekk ci saraxe ngir mu mën a tabe. Wala nga fekk yiw loo xam ne jëf la joo xam ne yiw rëy ngi ci te nit ñi réere ko, nga yee leen ci yiw woowu, yiw wi nekk ci joxe jokk mbokk, yiw wi nekk ci dimbule koo tane, yiw wi nekk ci rafetal ci dëkkandoo, yiw wi nekk ci saraxe yu mel noonu. Loo xam ne daal jëf la ju am yiw ju bari tuyaaba, nit ñi réere ko, nga woo nit ñi nag di déyoog ñoom, di leen di wéet ak ñoom, di leen yee ci tuyaaba jooju, yiw woowu. Nee na ñaareelu dëy boobu day saf na Yàlla, dëyante boobu. Ñetteelu dëyante bi ci dëyante yi saf Yàlla mooy nga fekk ñaar ñoo xam ne seen diggante dafa yàqu, wala ab dëkk wala ay nit wala ak kër goo xam ne seen diggante dafa yàqu, nga woo leen jotaay, laabire leen, yee leen ba seen diggante rataxaat. Waaw, Yàlla nee na seen jotaay yi ngeen di woote, kenn ku ne di beru, kenn ku ne di wax sa moroom kaay ma dëy la wala kaay ñu gisee, kaay ñu gisee day, nee na bala moo neex Yàlla, kaay ñu gisee, ah, Yàlla nee na bala ngeen cee am lu ma neex, gise ba jëm ci ñetti waxtaan yi. Ah, seen kaay ñu gise yi bari na lool, kaay ma dëyle yi bari na lool, waaye seen kaay ñu gise yu baree bari du ngeen ci am lu ma neex. Seen kaay ma dëyle yu baree bari du ngeen ci am lu ma neex. Ndax lan? Da ngeen di déyante luy yàqu mbokk, luy yàqu dëkkandoo, luy yàq société, luy waral luy yaatal ak mooy Yàlla, luy tumurankel jaamu Yàlla, luy yàqu dong ngeen di waxee kaay ma dëy laa, kaay ñu gise, kaay ma dëy laa, kaay ñu gise. Waaw, waaye kon kaay ma dëy la wala kaay ñu gisee, bala ngeen cee am lu neex Yàlla day jëm ci ñett. Kaay ma dëy la bu ngeen bëggee dëyante lu neex Yàlla, kaay ñu gisee bu ngeen ci bëggee waxtaane lu neex Yàlla, Na déyante ba jëm ci benn ci ñett yi de, wala waxtaan wa jëm ci benn ci ñett yi de. Ñu ne ko yan ak yan la? Mu ne lii tax ki nayoon tabe ba mën a saraxe. Waaw, ku nay ki nga di ko wax tuyaaba ak yiw yi nekk ci saraxe, yool bi nekk ci saraxe, ba tax mu bàyyi nay ba tabe di saraxe. Wala nga fekk jëfi yiw yu nit ñi réere woon, nga woo leen, wax leen, ñaax leen, soññ leen ci tuyaaba yaak xéewal ya ca nekk, bañ fonk jëfu yiw jooju. Wala nga fekk ñu woroo woon, wala ñu meroo woon, wala ñu dogoo, nga wax leen, yee leen ci musiba ak mbugal mi nekk ci meroo ak dogoo, ak yiw wi nekk ci juboo ak bennoo, ba ñu bàyyi fàtte la woon démb yépp. Bisub juboo kenn du fa nettali xulooy démb. Waaw, xulooy mag ña itam kenn du ko nettali xale boo xam ne ba xuloo bay am juddoogut. Waaw, xale kenn du ko nettali xuloo bu ko mag wala mooy Yàlla gu ko mag. Waaw, lu jar a bàyyi xel la. Dangay fekk xale boo xam ne ndeysaan danga koy nettali ci baayam loo xam ne ci lay doxee bañ baayam, wala nga nettali ko ci yaayam loo xam ne ci lay doxee bañ yaayam, wala mu sewal yaayam xeeb ko lool, wala nga nettali ko ci wujji yaayam loo xam ne waaw wujji yaayam defoon na ko yaayam, ci lay doxee bañ wujji yaay wa bañaale ca lu wujji waay yaay wa jur. Ca lay doxee bañ wujji yaayam, bañaale ca lu wujji yaay ja jur. Lu jara bàyyi xel la te jara moytu. Yàlla subhaanahu wa taala ne képp koo xam ne sa dayoo ci ñett yi la jëm day, muy lan? Soññ nit ñi ci saraxe wala yiw wala defar diggante yi, nee na yow day Yàlla dina la fay su fekkee ngir Yàllaa ko lal nag, jubluwoo ci wane ak kilifteef wala wane daraja wala ku lay tagg wala ku lay seedee lu rafet wala nit ñëpp fonk la, waaye daal tuyaaba yi Yàlla rek, yoolu bi Yàlla rek nga ciy wut. Nee na yow day soo ko defee te ngir Yàlla tax, Yàlla dina la fay fay gu duun, tuyaaba ju yaatoo yaatu. Am na lu Tirmidi solo, ñu jële ko ci Jaabir radiyallahu anhu, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawma alqiyama axaasinukum axlaaqa. Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su ngeen bëggee bokk ci ñi may gën a sopp, ñi nga xam ne man sallallahu alayhi wa sallam dinaa leen sopp, dugal leen ci sama xol, bokk ci ñi nga xam ne bu yowmal qiyaamee ñoo may gën a jege. Nee na loolu de ni ngeen koy wute fii ngeen koy liggéey ci àdduna balaa faatoo ñëw. Niñ koy liggéey ci àdduna mooy nañu fexe ba rafetal suñuy jikko, ba rafetal suñuy jikko. Kon jikko ju rafet mooy tax tabaarakallaahu nga mën a jëflanteeg nit ñi, sa digganteeg nit ñi rafet, nga doon koo xam ne da ngay baax, am yërmande, am respect, am yëg, mën a waxtaan ak nit ñi, mën a maslaa ak nit ñi, mën a dem ci xew yi, mën a taxaw ci soxlay nit ñi. Bu ñu bâche nga bâche leen, bu ñu teg chaise yi nga tegle leen ko, bu ñu ranger cin yi, bu ñu yàkkee añ yi bay séddale bool yi nga defle leen ko. Ku digganteem ak soxnaam ñagas nga fexe ba diggante ba rataxaat, diggante dëkkandoo yi ngay fexe ba muy rafet, bul def lenn lu ñaaw. Lii mooy tax relation yi daal di mën a am sécurité, mën a ñoŋ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mun nee na: inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawma alqiyama ahasinukum axlaaqa. Nee na ñi gën a rafet jikko ci yéen de mooy ñi nga xam ne ñoom laa gën a sopp, te bu yawmal qiyaamee ñoo may gën a jege, te ku jege yonente bi rek texe. Kon ki nga xam ne dafa am jikko ju rafet, tabaarakallaahu, nit ñi dañ koy dugal ci seen xol nag. Waaw, léeg-léeg nga gis wax da nga naan ay waay waay moom ni ko nit ñi bëggee, xanaa dafa takk bay rek, takku ko, sanguwu ko, naanu ko, salmoo ko, dafa woyof rek, dafa woyof rek. Te loolu nag mayug Yàlla la, mayug Yàlla la, waaye nag faaw ñu ciy sabablu. Kon ku rafet jikko nit ñi dugal la seen xol, bëgg la ba noppi nag weg la lool, wormaal la, respecté la lool. Waaw, dañ lay jox cër. Nit ñi moom boo leen fonkee rek ñu jox la cër, rus la nag. Waaw, ku ci doon wax wax ju sàgganu sax bu la déggee rek bàyyi, bu la gisee bàyyi. Waaw, ku ci doon dóor doomam sax boo ñëwee ñaan ko mu bàyyi. Ku ci naroon a porter plainte nit sax nar koo yóbbu police, boo ca waxee rek mu daal day rus ne ah am na chance, billahi boo ci dugalutoon sa kàddu kon day ma def ak moom lu doy waar. Kon nag mbokk yi, nañu ragal Yàlla, topp Yàlla, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla yërëm ñu. Kon nag lu dul doyloo ci am danga koy doyloo. Ñu ngi leen di tàggoo fii. Lu ci mat ñu ngi koy sant Yàlla, lu ci rafet ñu ngi koy gërëme Yàlla, lu ci matadi wala mu doon lu lompañ wala mu rëq-rëq, mu doon lu ami rëq-rëq, ñu ngi leen koy jégglu te xam ne suñu xam-xam bu lompañ la.
Ak suñu xel bu manqué, waaye lu baax rek lañ ci jublu woon. Kon ñu ngi leen di tàggoo fii, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Di leen ñu ñaanal bu baax a baax a baax, seeni ñaan soxla nañ ko. Waaw, yéen ñi ñuy bàyyi xel di ñu déglu, dama leen a respecté, wormaal leen. Li Oustaz Modou Fall waxoon ne léeg-léeg ngay wax ba wax lu ñaaw, am koo xam ne kurusam lay yor rek wir di ca loo xam ne mën na laa indil gàllankoor. Léeg-léeg nga wax itam ba wax lu rafet, am koo xam ne kurusam lay yor wala téereem, wala sax mu bañ a yor kurus wala téere, ñaan Yàlla rek ñaanal la nga am xéwal yu yaatu ak yiw yu yaatu. Kon nag ñu ngi leen di jéggulu saa yuñ juumee, bu leen ñu topp mu ko ci suñuy njuumte. Ñu ngi sàkku na ngeen di ñu ñaanal xéewal ak jàmm ak sutura. Ñun itam fu ñu toll ñu ngi leen koy ñaanal. Kon di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fa la njëriñ yee gën yaatoo. Jaa ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.